Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Allo, maa lay dégg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Koo soxla?
Ma ne koo kan la laa, koo kan la?
Ma ne yow kan nga soxla laa wax.
Omar Cissé Kër Jibe Suun.
Omar Cissé Kër Jibe Suun ngay waxat Kéba Diagne Njaañ Rip.
Omar.
Waaw.
Omar.
Kéba naam.
Waaw, ma ne na nga def laa wax.
Maa ngi sant sama baay.
Ah.
Maa ngi sant sama baay jërëjëf ah. Sama baay laay sant, waaw. Waaw.
Yaa ngi sant sa baay.
Waaw.
Waaw kay, ma ne.
Waaw.
Waaw kay, na ngeen def nga ne.
Ma ne maa ngi sant sama baay.
Waaw kay, naka suba gi?
Yor yor bi.
Waaw, naka yor yor bon?
Waaw, ñu ngi ci.
Alhamdulilah. Yaa ngi Saalum wala yaa ngi Ndakaaru?
Maa ngi ci dëkk fitna bi.
Fan mooy dëkk fitna?
Ndakaaru.
Juumu la.
Déedéet.
Ah, dëkk boo xam ne loo bëgg a lekk ngay lekk, loo bëgg a naan ngay naan, nga ne moo dëkk fitna.
Lekk ci këyit, naan ci mbuus, ñenn def sa poos.
Waaw, déedéet déedéet, waaye Omar bu tee ngaa bañ a wax loolu, Omar tee ngaa bañ a wax loolu. Ah,
Maa ko wax de, lekk ci këyit, naan ci mbuus, ñenn def sa poos.
Man de wax ji loolu taxul maa woote waa Omar.
Waaw.
Man de fan yii si gannaaw dafa am ñu ma laan woo heure bu nekk.
Waaw.
Naan ma ñaanal ñu ndox, ñaanal ñu ndox, ndox am na léegi nag, xanaa war a wan a woo nit ki ne ko ñaan nga nangu na.
Waaye
Waaye da ngaa déglu rek, da ngaa déglu, yow ñu ma laan woo, yow bokk si dañ ma laan woo ne ma dañ bëgg nga ñaanal ñu ndox, dañ bëgg nga ñaan ndox am, ndox am na léegi nag. Xanaa
léegi man waaw, xam nga ne wax génne nga ma ci, man bokkuma ci.
Déet, yow xanaa du la baykat yow.
Man bokkuma ci, man ñaan loo, man ñaan, man déglu li ma la waxoon laay wax rek, waa déglu rek.
Waa da ngaa déglu.
Waa loolu da nga ma déglu, déglu ma, déglu ma, li nga wax dégg naa ko, foog may déglu.
Waaw.
Foog may déglu kat.
Waaw, maa ngi laa déglu, waxal rek, maa ngi laa dégg.
Man ñaanuma ndox.
Waa déet.
Waaw, foog déedéet kii, foog may déglu kat, foog may déglu kat.
Waaw.
Man ñaanuma ndox.
Waaw.
Ñaan luwuma ndox.
Waaw.
Kuy ñaan ndox du ma wax amin. Kuy ñaan bo du ma wax amin.
Waaye dafa am ñoo xam ne takk sol nañu ay yére jàllaa bi, ñii da woote téléphone ñaan leen ndox, ndox ren ne seen loolu kay ñu ko def bëri na.
Kéba.
Waaye da ngaa déglu la, ñu ko def bëri na laa wax.
Man xaama ñu ko def, waaye man defuma ko, def luwuma ko.
Ah, lu tax yow doo ko def yow? Xanaa du la jullit yow.
Déedéet, man doyloo naa sama bopp Yàlla, jox naa, yëbal naa sama bopp Yàlla, ndax ndox yow waa faa bëgg nga déglu ma. Waaye faa bëgg nga déglu ma rek. Faa bëgg nga déglu ma.
Waaw.
Bëgg nga déglu ma.
Waaw, waxal.
Yow Kéba, yow nawet sa yoon new ci, defal li nga war a def, li nga mën a waa dégg rek. Yàlla waa déglu fa Kéba, ma ne yow Kéba nga yow danaa la tabañ kat.
Waaw, waxal rek. Waaw, ñaata nit ñoo ma woo dama ñaanal ñu ndox am ñaata nit.
Waaye ma ne ñi la woo dala ñaan la ndox fañ gëmul Yàlla.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Xamuñ ndox, mënuñ ndox, xamuñ ndox. Yàlla lañ bàyyee Yàlla nawet bi, Yàlla moom nawet bi, ñoom lañ la nga xam ne Yàlla du ko defal kenn mooy ruuj.
Omar. D'accord.
Faru Yàlla du ko defal kenn.
Waa ma ne.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Li nga war a def def ko, li def nga bàyyi ko ci loxol Yàlla. Yow xamoo taw, mënoo taw, doo xaa doo ba Yàlla ji dana taw, Yàlla la gën a xam li gën.
Waa dégg naa la, waa ma ne.
Waaw.
Beneen laaj bi nga xam ne moom laa la bëgg a laaj.
Waaw.
Ren moom ku ne xam na ne ndox mi moom heure boo woote Saalum ñu ne mu ngi taw rek, côté boo woote mu ngi taw, ndox mi arrêté gut.
Waaw, yow de loolu gënalul la woon.
Waaw déedéet, du keesu gënalu gënoon, da maa déglu ma la bëgg a laaj, ma nga jàpp ne ndox mu bëri mi ndax tax na nawet bi baax.
Kéba.
Waay dégg, xam nga ne Omar dégg dama la laaj, waa déglu rek. Bu ma tontu.
Waaw.
Waaw, dama la laaj ndax ndox Waaw.
waa déet. Wax daal boo waxee bul xam lañ lay tontu.
Waa dama ne la foo woote ñu ne mu ngi taw, ndox mi bëri na, ndax yow loolu jàpp nga ne mën nga si sukkandiku ba ne nawet bi dana baax, tax na ndax nawet baax.
Kéba, nawet boo baax daal ci loxol Yàlla la ne.
Waaw, loolu kay ku ne xam na ko.
Waaw, faa bëgg nga déglu ma, faa bëgg nga déglu ma.
Waaw.
Gis nga ndox moo bëri.
Waaw. Dee waxuma
Taxul na waa déglu, waa damay déglu, dama foog ma laaj, doo ma déglu.
Waaw, waxal, waaw.
Kara balaa ngay mbéj gémmiñ sàmm xam lu muy wallis.
Waaw, waxal rek, maa ngi lay dégg léegi jeex na.
Ndox moo baax.
Waaw.
Taxul nawet baax.
Ndox mu bëri.
Ndox mu bëri, ndox moo néew.
Waaw.
Terew tax am nawet.
Waa déedéet, waxuma loolu.
Waaye ñun daal li ñuy ñaan Yàlla.
Waaw.
Yàlla jox ñu ngóobeef.
Amin yaa, loolu de laa bëgg man, loolu ñëpp loolu lañ bëgg.
Te Yàlla bu ñu ko jaxaat wax ci pax.
Amin yaa rabbi, loolu de lañ bëgg.
Loolu daal lañ bëgg ñun, lu loolu daal ñun amuñ ci defar, amuñ ci yàq.
Waaw, boo déggee ma wax loolu, xam nga Omar, yow yàgg ngaa fekkee nawet te Yàlla gën a yokk. Tey ji boo rombi ay tool tey Omar, war ngaa mën a xool na nawet ren bi de gerte gi dana bëri, wala dugub dana bëri, wala mboq dana bëri, wala nawet ren bi de ni ñu xam ne nawet bu ko fi defoon dem ba ñu xam yaakaar nawet ba naax saay. Xam nga yooyu war nga ko mën a xam.
Yooyu bu ma ne Kéba.
Waa dëgg, waa dëgg.
Ñun daal liñ gis.
Waaw.
Doy nañu yaakaar.
Ah.
Doy nañu yaakaar.
Yaakaar nga wax de.
Doy nañu yaakaar.
Ma ne yaakaar nga wax de.
Yaakaar nañ ci kenn ku dul Yàlla nag.
Waaye déet Omar, loo koy Yàlla loo ko nekk, waaye dama ne yaakaar nga wax de, baadu yaakaar nga jëfandikoo de.
Ma ne yaakaar la ñuy jëfandikoo Kéba, yow looy jëfandikoo yow?
Waa de waxuma la man de, dama ne la yow yaakaar nga wax, ñoom man baykat laa de.
Ñun yow loo bay?
Ah, man lu ma bay ngay laajte yow.
Yow loo bay yow?
Ah Omar, yéen a ngi muñ de Omar. Ah.
Ma ne danañ kekku nag. Ñu ngi muñ waaye danañ kekku.
Moo de sama bëgg-bëgg de.
Déedéet, du sa bëgg-bëgg, waxoo dëgg.
Waaw, mooy sama bëgg-bëgg de.
Ma ne Keba, du sa bëgg-bëgg.
Waaw.
Du sa bëgg-bëgg ndax démb nga dugg ci groupe bi.
Waaw.
Naan tool mboq boo yàqu.
Déedéet.
Toolam yaa ma ne yaa ko wax, ma ne yaa ko wax. Toolam dugub boo yàqu, toolam gerte boo yàqu, bu leen ci gënal.
Omar, bul wax lool. Omar, bul dugg ko Omar. Omar, man Non, dafa am wax yoo xam ne soo ko waxee ni ñu dégg ko dañuy jàpp ne kii du baykat wala dëkku Saalum, yooyu du wax.
yaa ko wax di.
Man waxuma la lool, dama la laaj.
Waa déglu ma wax la, waa sa diggante Yàlla waxoo ko démb, waxoo ko démb ci groupe bi ci ngoon gi.
Waa da ngaa déglu rek, man li ma la laaj.
Duggoo yow, duggoo ci groupe bi fekk dañu ne waxtaan nga ne waa léegi yéen toolam dugub boo yàqu, toolam mboq boo yàqu, toolam gerte boo yàqu, bu leen ci gënal.
Loolu ku ko wax, waxuma la loolu, dama la laaj, dama la laaj.
Yaa ko wax ba ma la ko waxee, dégg li ma la wax, ma ne la.
Omar, foog maa déglu, astafurlah, damaa juum, sama wax baatu faana faana. Omar, da maa déglu.
Ah, yow doo faana faana.
Waaw, man waaye fu ma nekk Ndakaaru nii du fi nekk ñu, dama na la.
Waaw.
Non, man lu ma dal, dama na la yow.
Waaw.
Nawet bi foo woote ñu ne mu ngi taw, ndox mi bëri na, ndax nawet ndox mu bëri tax na nawet bi baax.
Keba, ñun àggaguñ ci ndox moo bëri. Tax nawet ba mu commencé ba léegi lim taw mën nga koo kontu. Sa baaraam yi le moo ko ci leemee du jeex.
Ah, kon yow jàpp nga ne fu ndox mi lu mu tawaale nii doyul yow.
De waaye yow Keba, yow Kara fa nga bëgg a toroxal baykat heure bii bu ndox doyee fu ñu jëm.
Omar, baax na, wax dëgg Yàlla, xam na yet baat boo ko jëfandikoo moom doxul moom. Naka la nit baykat den suñu lépp nga dama ko bëgg a toroxal baykat man.
Waaw, heure bii nga xam ne nii fu ñu toll nit ñaa ngi ci xotti, nit ñaa ngi ci xotti ba.
Waaw.
Nga taxaw naan ndox mi na arrêté, bu ndox mi arrêté fu ñu jëm. Loo wax, loo wax.
Bëri mi jàppoon ne bu ndox mi arrêté woon tamit.
Ndox mi fa bëreegut, ndox ma ne ndox mi fa bëreegut, ndox mi bëreegut.
Omar Omar baax na ah.
ndox fa bëreegut. Waaw, bu baaxul rek sa affaire la. Ñun ñu ngi sant.
Ma ne sant Yàlla si nawet ren bi de, wax dëgg Yàlla, ndax côté boobu.
Sant Yàlla, yow waxoo dëgg, waxoo dëgg, sant waxoo dëgg, sant Yàlla gu ànd ak kañaan moom man amut. Sa sant waxoo benn dëgg li nga bëgg a wax nga. Allo, salaamaaleykum.